Balla bëre daanu, Sa Thiès combat bi défaite interdit. Mais yow la ban conseil nga koy gis? Nañ ni affaire yi dafa mel ni daf gars yëpp même wax jooju bu ñu koy wax loolu, en tant que frère loolu nga koy dégg.
Non, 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 man je ne suis pas d'accord bu ñu jël charge bu teg ko ci kaw Sa Thiès, parce que tey lépp loo mënti gis rek dañ ko war a mën a oyofal, dañ ko koy oyofalal moom, xam la, parce que bu ñu jël charge bi teg ko ci kawam ba nga xamante ne moom dañ naan li Balla bëre daanu moom moo tax moom dafa défaite interdit. Non, victoire Yàlla moo ko yor. Boo waree daanu nag dañuy xam ne yow mii daanu nga, ñoo xam ne Yàlla moo dogal loolu. Kon donc moom tey yegg na fi mu war a yegg, nañ ko ñaanal Yàlla ci li mu jëm ni ñu encouragé ko ci, xam ne dooleel ko. Loolu rek la laaj fi ne laajul leneen lu dul loolu. Yal na ko ci Yàlla taxaw bu baax a baax a baax a baax, yal na ko barke ba ayam ak liggéey ndeyam wallu bés boobu. Ñoom ñaar non wute nañ bëre sax, ñoom ñaar wute nañ bëre, ñoom ñaar bokkuñu waaw. Mais daal na liggéey sama raq ji, liggéey bu baax, bu mu yërëm yaram bi, non bu mu yërëm boppam waaw. Góor Yàlla day nduroog góor, bu mu yërëm boppam mukk waaw. Lu mu gën di métti rek muy gën di baax, nay liggéey bu baax a baax a baax. Ñu ne moom moo ko dàq bëre.
Nekk lutte simple.
Da ngay dem ci parcours Sa Thiès rek, façon jël bu nekk daan na ko. Reug Reug kenn bañul ne mën na bëre, yaa ngi dégg, mais man bugguma di wax ci préparation jàmbur. Waaw, d'accord naa maa fii, mais xam nga bugguma di wax ci ay waxam moom, parce que moom li muy préparé moom la concerné. Yaa ngi man li ma concerné mooy sama petit frère.
Ci état Reug Reug.
Déggoo li ma la wax de, bañalu ma ko lool de. Dégg ma la ñun ñëpp ay sportif, boo nee jàq nit ki rek di nga xam ne kii mu ngi liggéey waaw. Mais bugguma wax ci wàllam moom, mais su may wax ki ma concerné moo ma ñor.
Mais combat mën naa gaaw.
Lépp mën na ci am, muy gaaw di yéex yëpp, lépp mën na ci am.
Bu gaawee kat mu ëpp avantage.
Yàlla na ci Sa Thiès am ndam bu gaawee. Bu yéexee yàlla na ci Sa Thiès am ndam. Loolu rek la. Léegi nañ ci des ay détails la waaw.
Mais tey le fait que kii ne ko tey bu Reug Reug ne ko 10 combats ma daan la 10 jël yu bokkul.
Am na ci droit, moom la concerné, mais nañ bàyyi ba yegg ci.
Mais mënul lool 10 combats 10 jël yu bokkul.
Waaw, xam nga nit boo ñamee boo laalantewul ak moom rek bul taxoon 10 combats mën naa ko daan, da ngay bàyyi ba daan ko pare. Ah waaw, bu ko neexee mën na la wax loolu, moom am na ci droit, mais ñun lu ñu wóor na ne ñun ah li nekk ci Sa Thiès nekkul ci keneen.
Li nekk ci Sa Thiès.
Wallaay Sa Thiès ñëw rek mu nekk Sa Thiès laa la mu ñëw, xanaa mu ñàkk bañ a ñëw, man loolu laa koy tiital, mais mu ñëw nga xam ne kii Sa Thiès la, di nga bëri ba sa làmmiñ bi génn. Non, waxuma la Sa Thiès mën na bëreel rek rek moom làmmiñ bi génn, dama ne la xam nga lépp lu ñuy wax man moom doo ma dugal.
Sa Thiès mën naa bëri rek rek.
Dama ne la Sa Thiès ñëw. Dama xam nga internet wax ci dafa garaaw, am na ñoo xam dañuy jël dégg-dégg yóbbee ko fii, am na ñoo dañuy jël dégg-dégg yóbbee ko fee. Dama ne la Sa Thiès ñëw naturellement mu nekk Sa Thiès, jàpp ñu ko ci mystique mu pare ci lépp, ah mën na la bëriloo ba sa làmmiñ bi génn. Yàlla na Sa Thiès ñëw ci jàmm, dara bañ ko téye, bañ na Sa Thiès la kii, jàpp ñu ko ci mystiquement, jàpp ñu ko ci dara, mu entraîné ba pare. Après di nga taxawaat fii ne ma Papis li ma doon wax dëgg la.
Kon runkum daje bi yow bëgg nga ko ñoom ñaar.
Làmb ak runkum daje ñoo am ko, runkum daje ko amul koy jël du am.
Bu ñu defee runkum daje.
Moo tax ma la runkum daje bu amee ah ci lay jël di am, bu runkum daje amul ku tekk taxaw fee ne jël du am.
Yow bëgg nga Sa Thiès def runkum daje.
Bu ñu nee runkum daje yàlla na jëli bi dàq ci jël yi Sa Thiès am ko waaw.
Oui, gis nga Reug Reug.
Ndax gis naa ko. Waa seen face à face bu mujj bi gis naa ko.
État de.
Lu ma ci xam, lu ma ci xam.
Da ngaa ragal Reug Reug.
Dama kaa waaw, dama kaa ragal baax na, dama kaa ragal baax na ah.
Fi may jeexalee ak yow, Boy Niang ak Modou Lo, combat boobu nan nga ko gisee?
Ndeysaan, combat jànq bu neex a ngi noonu, grand contre petit, lamb ju neex la de, wallaay lamb ju neex, non trop, ah waaw, lamb ju neex la de, lamb ju neex sax, ku yal na Yàlla def ñun ñëpp ñu fekkee ko waaw. Combat bu garaaw a ngi noonu, la ma ciy gis yàlla na ko nit ñi gis.
Daaw leen loo ci gis.
Li ma ciy gis laa la wax, Yàlla na ko mbër yi gis.
Ci lépp.
Ah, dina neex de.
Cadre bëre.
Ci cadre bëri, waaw, ci cadre bëri. Mais am na mbër bu ci war a def vigilance de, vigilance dëgg. Bu vigilance wul la ñu préparé ko ci ñaari camp yëpp.
Am na mbër bu ci war a def vigilance.
Très vigilant. Bu vigilant wul la ñu pénétrer ko.
Nga wax loolu.
Ah, parce que ñoom ñaar ñëpp dama laal ak ñoom.
Waaw.
Moo tax am na kenn koo xam ne bu ci vigilant wul moom, tey nga di dootoo déggati moom. Waaw, maa ngi insisté waat de, ku ci vigilant wul la ñu pénétrer la ak doole.
Am na lu ñuy waaj lu doy waar, Alioune Seye 2.
Non, du ma tudd turam parce que kooku da ngay wax a wax wax ba nit ñi yaakaar ne yaa ak moom, maanaam kooku daal yal na ko jàmm sonal daal. Kooku dama ko bëgg sama xol, bu ma bëgg ma sax wax ay waxam. Écurie Waalo, yal na fa Yàlla def jàmm. Coach bi Ron, mention spéciale ci moom. Ah waaw, wallahi nit ku baax di sonn ci xale yi avant muy liggéey sax. Man su ma ñëwul ci écurie bi, da ngay gis buy wax ci groupe bi sax, da ngay xam ne kii dafa yéene booy muy Ron. Yal na ko Yàlla defal jàmm ba li muy séntu ci xale bi ak écurie, yal na ko Yàlla defal. Di nuyu suñu grand Abdou Diouf, yaa ngi dégg, yal na Yàlla guddal fanam ci barke Seydina Mohamed. Mambu grand liiru gars yëpp, ah, yal na ne Yàlla defal jàmm ñoom ñëpp. Tout majj majj nag, émission bi yow laa ko may. Majj majj mayu moo ko kenn, mayu moo ko Alioune Seye 2, mayu moo ko Taalibe Cheikh, mayu ma ko Jooni, mayu ma ko booy écrit yëpp, mayu ma ko ci kenn. Majj majj sama doomu ndey, yow laa may émission bi fii laal def.